Dafa am lu ñu fa nemmeeku, mel ni ay affrontement yu dox diggante militant de l'APR ak militant de Pastef. Gis nañ aussi ñu ni benn oto Tunkara laal dafa Nabou Dash ba ñu évacuer ko. Gis nañ aussi Tunkara xale yi sànni ko café ba lu mu doon ba am fa ay xeex ak yeneen mbir yoo xamante ni si xew na fa. Alors démb vraiment c'était le Sénégal devant la face du monde. Képp koo nga xamante ni c'est peut-être loolu ñoru la, sa yoon nekku ci, est-ce que aussi jar na ngay dem ba xeex di la fekk ak yeneen ak yeneen dafa xew, rawatina ci dëkku jàmm, da nga ko ñëw rek pour daan sa doole?
Waaw, gis nañ vidéo yi. Ah, Nabou Dash ñëwoon na, dégg nga ñu ne oto Tunkara laal na ko. Mais luñ ci mën a wax daal mooy que ne wax naa la ko démb. Xam nga Sénégal moom nañuy moytu yenn yi. Waaw, wax dëgg am na doom ku fi juddoo, maanaam zéro to héros, dem ba ne dama yootu Nations Unies. Suñu ambition lan la woon? Dem gunge ko. Pour man nekkul woon dem di fa xeex quoi. Parce que ñun xamuñu critère d'éligibilité bu Nations Unies, xamuñu ndax dañuy xool comportement ñi la soutenir si am déet. Imagine toi bu fekk, parce que vote bu ne daa am secret. Imagine toi ñu ne Nations Unies ñu ndëbb ko nag, mu nekk ci discrétion de vote bi. Ñu ne dañuy xool personnalité nit ki, xool personnalité entourage am, xool personnalité ñi koy opposé wu. Xam nga tey bu fekkee Macky dañ ne ñi koy opposé wu ñu nangul, parce que nee naa la daa am ñu bañ, am ñu nangu. Imagine toi Nations Unies wax ne léegi dañuy xool comportement opposition Macky Sall, maanaam ñi d'accordul pour mu ñëw, seen comportement, seen leadership, natta ko ay points. Ñu dem ci Michelle Bachelet mi nga xam ne Chili la dëkk, ñu ne ñu xool ñi d'accordul pour demam, seen comportement. Kon ça veut dire Macky du gagné. Parce que ñi bañ ci côté Macky Sall dañuy dem ba Nations Unies di fa xeex. Léegi Michelle Bachelet, am na ñoo xam ne gëmuñu ko. Dañ jàpp ne populiste la. Mënut a yor àdduna bi, mais nekkut, mais taxut ñu ñaawal ko. Taxut buñ ñëwee ba États-Unis, buñ ne ah waa ji fi la ne, dañ koy rafetal, donte ànduñu ci, mais doo gis benn comportement de médiocrité bu ñuy def. Mais nag oustaz Hady Niass tontu nañu, nee na maanaam ëllëg yomal xiyaam, appartement yi Sénégal dëkkee, bu laajte fu ëpp coow foofu la. Man loolu laa gis ne maanaam suñu comportement moom la ñu wone au niveau des Nations Unies. Man nag ndax ma doon neex ñu ne d'accordut, waxu ci dafa maandu. Sonko bi d'accordut yéeg dañ ñoom dinañ wax ne mosoo leen gis communiqué officiel bu état bu Sénégal di génnee di wax ne d'accord uñ. Am nañ échappatoire, am nañ lay donte waxoon moo gën. Mais imagine toi, gis nga poussière bi ak pënd bi fu mu waree, ñi fi ñi si dul dara ñoo ko soppi. Gis nga coow li ci pëndum tem bi, dañ ne gaañi amul baag la. Léegi bu fekkee nag dañuy dem ba Nations Unies di fa xeex Macky, est-ce que par la suite maanaam du bàyyi mbir mi? Parce que tamit Macky demalu fa ñun, demalu fa Sonko, ñëpp la fa demal. Du kontaan tey maanaam ñu bind ko message ne ko am na perturbation bu am, fekk mu en plein discours di wax ak àdduna, ñu ne la maanaam Nabou Dash kii fiir na ko Macky Sall la. Xamuñu nan lay àttanee message boobu. Et puis Nabou Dash, pour man jigéen la, waroo ko fiir ndax yaa ko tey teyoo ko. Mais man jàpp naa ne ce qui nous ressemble moo ñu moo ëpp importance que di dem ba États-Unis di fa fiir nit. Te nañ xam ne dof dof lu bi ñuy def fii Sénégal di dof dof lu di def yenn yi, boo ko defee États-Unis bal lañ lay dóor nga dee. Après bu defee nag ñu indi benn incident diplomatique entre, ndax est-ce que comme incident am na fa, est-ce que Trump dina kii wati droit de veto? Et puis nañ xam benn affaire, gis nga Trump day mooy le président le plus renseigné au monde. Li ñuy def ci siège aux Nations Unies, parce que siège Nations Unies au-delà Maison Blanche moom mooy maanaam zone bi ñu gën a sécuriser ci àdduna bi. Léegi imagine toi mairie ci municipalité la nekk, ci arrondissement bi mu ne am na ay renseignements généraux. Peu une petite incidence dañuy def rapport jébbal ko. Imagine toi droit de veto bi kii ne def nii ibbi Michelle Bachelet, ah ñi àndoon ak moom ak ñi àndut ak moom, moom moo gis ne ah seen comportement baaxoon na. Ñëw ci Macky Sall xool ne jour boobu dañ doon fiirante maanaam devant la porte maanaam des Nations Unies. Loolu lan la mën a jur ci incident diplomatique? Seen xeex yi nañ ko bàyyi fii diggante APR ak Pastef. Amul fa place. Fii du maanaam mbappatu àll bi, maanaam arène nationale la ñuy bëri. Te nag ñu bàyyi yooyu quoi, loolu laa gis aji. Amul benn importance.
Merci beaucoup. Alors Thiat, rapidement ci li Cheikh wax sànq, mu nekk xiiroo ngaayoo bi nga xam ni daanaka APR ak Pastef yemale wuñ ko ci réew, waaye dañuy dem ba bitim réew di ko def. Est-ce que li vraiment day honorer l'image du Sénégal, nga xam ne fépp fu ñu dem ñu mel ni APR ak Pastef rek ñoom ñoo nekk ay parti politique ci dëkk bi?
Bu dee ci Sénégal la, buñ tasee parti xuloo, buñ tasee Guédiawaye xuloo, même bu dee ci bitim réew fu ñu tasee aussi bëgg a xuloo. Est-ce que politique bi jar na benn animosité bi ci réew mi?
Waaw aji, boo xoolee politique bi si waa Pastef duggee ba tey la yàqu.
Yéen fu ngeen bàyyi seen
Bi waa Pastef duggee si langue politique la manque de respect am, la saaga kilifa am, kenn respecté wutul kenn, mag rakk sax joxetul cër magam si bu ngeen bokkul fu ngeen far. Donc Pastef ñoom dañoo ñëw uniquement ñoom, maanaam ñoom seen vision dañoo ñëw uniquement ñoom pour yàq réew mi. Amuñu respect si kenn, en commençant nag par seen njiit, parce que lii nii Tunkara def démb, si Ousmane Sonko la njëkkee. Ah, bi candidature yi génn, Ousmane Sonko moo njëkk a def tweet ne day dal Trump. Loolu si lan la bokk? Si koo xamante ni yow bu fekkoon xam nañ ko sax, moom bu fekkoon au niveau national xam nañ ko sax, la affaire bi def effet.
Kenn xamu ko.
Non, kenn xamu ko au niveau international. Non, non, kenn xamu ko. Ousmane Sonko kenn xamu ko. Ah, exactement.
ONU dugal ko seen page.
Ousmane Sonko kenn xamu ko. Loolu damay taxaw fi wax ñii la kenn xamul. Au niveau international kenn xamu leen, kenn nawlawu leen.
Ousmane Sonko ñëw fii dem Burkina, dem Mali, dem Mauritanie, dem Gambie, dem Rwanda.
Moo donc Non, loolu sous raison bi la. Te ñooñu sax bu ñëwee dañ koy teg nee parce que kenn xamu leen. Loolu si Ousmane Sonko la njëkkee. Fii la candidature yi génn, moo xam ne président bokk na, mu def tweet ne day tey attaqué Trump. Loolu si lan la bokk? Si lan la bokk? Heureusement ba kenn xam ko au niveau international, donc loolu deful effet. Comme que deful effet nag, mu ni xaaral xar ya nga xam ne am naa leen États-Unis, naa leen orienté nu def lële. Parce que Tunkara li mu def démb, je pense que sa mbokku jullit, ku nekkul sax sa mbokku jullit, waroo taxaw di ko fiir. Imagine toi, Yàlla tere, tey Nabou Dash bi mu ko laalee mu yemoon fa, Tunkara lan lay wax? Est-ce que politique jar na loolu? Est-ce que politique jar na loolu noonu? Li ma la xam ne la Pastef danoo dem ba dugal benn haine boo xamante ni seen biir fi ñu egg, fi ñu yóbbu niveau politique, politique eggu fa.
Yéen tamit bàyyiwul leen Pastef ak seen sago. Pastef fu mu leen ne coy, ngeen leen coy yéen tam.
Non, parce que Pastef moo nekk koo xamante mu ngi pouvoir mais xolam neexul. Man chaque jour dama koy wax, ñoom ñu ngi pouvoir mais li nekkoon démb ak bërki démb si la nekk, seen xol neexul. Tout le temps ñu ngi mer, tout le temps ñu ngi xataraayu. Man mosumaa gis bi histoire politique ñëwee ba nekkee nii ba tey. C'est la première fois ma gis parti politique boo xamante ni APR mu gouverner 12 ans, perte pouvoir, continuer di xàppi, gën a belli, gën a leer, gën a xàppi, gën a am conscience tranquille. Musuma ko gis, c'est la première fois.
Nga gis parti opposition bu mel nii.
Parti opposition bu mel nii gën a yëng, gën a yore buzz bi aussi, parce que démb boo gisee li ñu def siège national, heure bu ñu wootee dañuy yëngal. Ñun heure bu ñu bëggee yëngal gem bi dañ koy yëngal. Démb bi ñu wootee siège national, nga xam ni te fan zone kese la woon, ah, fan zone kese la woon, nga xam ne APR yëngu na. Donc li xew fee démb nag, maa ngi koy ñaawlu bu baax a baax, di wax parce que ñu dellu si waat seen xel yi. Politique bi day weesu, nu des fi. Noo bokk ndey, noo bokk bàyyi, réew mi kenn mënu ko xar ñaar. Donc seen lii nu nekkee nañ ko bàyyi. Aussi li am Sénégal fii xewul États-Unis. États-Unis bopp sa bopp la, te dañoo dem pour liggéey. Di lancer un message xale yi nga xam ne noo fa nekk, liggéey moo leen fa yóbbu. Te danoo bàyyi fi seen njaboot, bàyyi fi seen i waajur. Nan xam ne liggéey moo leen fa yóbbu, nu concentré seen bu leen kenn manipuler. Tunkara li mu doon def yëpp c'est manipulation la, parce que xam na si li mu nekk que ni président Macky Sall bu nekkee secrétaire ONU, moom xam na bu baax du nekk arrangement am. Donc moo tax mu ñëw dem pour diaboliser, pour faire du n'importe. Heureusement ba waa APR fekk nu ko si, parce que ñoom ils ont civilisé, danoo civilisé. Fekk nu ko si, ñëw nañ taxaw jàppale Nabou Dash. Donc ñoom seen affaire xar yooyu noonu nan ko yemale fii Sénégal te nu bàyyi di dem yeneen dëkk di fa wane seen jikko.
C'est important. En tout cas la politique moom vraiment, Cheikh, war nañ ko wàññi ni ñu koy defee léegi, ñaaw na trop, xuloo xastante rek. Alors ñu ñëw ci li xewoon.